Salaamaaleykum mbokki xarit yi, seen xarit seen frère Adama Fall, général askan wi, moo dellusiwaat di waxtaan ak yéen. Waxtaan dama ñëw pour jàngale, bëgg ngeen dégloo ma xel, bañ ma dégloo xol, te may ma tamit nopp bi, déglu ma vidéo bi ba vidéo bi jeex pour nga xam li may wax. Lii def kalbu lañ koy wooyee, dañu koy wooyee janaab, muy muus. Parti bi di parti APR, parti bi di parti Pastef, leader bi di Macky Sall, leader bi di Ousmane Sonko. Ma ñëw waxtaan ak yéen pour yee leen, yéen ñi yeewul, ngeen xam ñaari jikko yi, xaj bi jikkoom ak muus bi jikkoom. Dégg naa ñu ne xaj juróom-ñaari jikko la am yoo xamante ni benn ci bon bi bon lañu wax laa njëkk commencé woon leen la moo ci gën, te jikko jooju Macky Sall moom la commencé. Dañ ne xaj gan lay bañ a gis. Boo ñëwee ci kër gi nekk gan, du la may dara, dina la càmbar ba xam yaay kan. Boo ñëwaatee ket mu àndate yow, coopéré ak yow. Boo ñëwaatee mu ànd ak yow fédéré wu, su boobaa dut la bàyyi. Mooy Macky Sall, xàmmewut ku ñëw démb ak ku ñëw tey, militant am yépp la yemale. Kon jikko jooju, premier jikko bi ñëpp xaj moom la bon le laan di njëkk a wax. Ñaareel jikko bi nag mooy couleur gi ci xaj. Kenn ku ne xam na ne xaj mu ëpp couleur. Xaj mooy ànd ak boroom bu feebaree ci àll bi mu tëdd fa, bu demee ba mënatut mu ñëw ci kër gi wone ko bañ jëli ko. Xaj mooy ànd ak nit muy boroom ba mu faatu ñu dañ ko ci àll ba, muy yendu ci fa mu tëdd di fa fanaani di añ si ci kër gi ba muy faatu muy dem. Kon jikkoy xaj, kenn ku ne war ngaa roy ci xaj ci juróom-ñaari jikkoom yi. Xaj lu ndaje mi di rëy rëy, kenn ku ne solo sa gesineer, solo sa mbassin, boroom këram na solo silettement, ki nga xam ne moom xaj bi na sol silettement. Bu demee ci ndaje ma, bu ñëwee moom rek lay xool ak caayam, te bu génnee ci ndaje ma solal ci ndaje ma dara. Jigéen ju ne war ngaa roy loolu. Xaj mooy ki ànd ak boromam di rëbbi ci àll bi, mala tëb mu daw topp ko, boroom daw ba sonn taxaw, daw ba gisatu xaj bi, gisatu mala bi, mu jàpp ko ak goreem ak bëgg ay mbokkam, bëgg tamit kilifaam, mu indi ko ci kanamam teg ko, mu fees seet la gën lekk lay des moo jox xaj bi, xaj bi toog di ko xool, bu paree jóg topp ci ginnaaw. Xaj ngay am bàyyi ko ci sa gétt, tëdd sangu sa mbaaj sa jabar, mu fanaan ci gétt ga, sedd bi di ko bëgg a rey. Xar jur fa mën a lekk doom ji du ko lekk de. Pourtant booba ponkal ñëwee di bëgg jël menn xar, daf koy rey doog koo jël. Kon xaj moo gore te maandu. Luwaayte bi ci xaj, yeewal sam xaj ci kër gi, nga wut xaj bu góor, bu dee xaj àll la, doo am xaj bu ndaw la. Xaj rek mooy génn, fukki xaj topp ko, doo dégg mu ne on, waaye la ko ci Yàlla fay tamit fayu ko benn mala, ndax xaj du mbaa xaj du njaaloo. Fukki xaj yi ko topp, xaj bu nekk bu juree dana jur doom jooja, te xaj doom ju nekk ak wenn moom koy nàmpale. Loolu secret boo xam ne xaj moo ko am. Kooku mooy Macky Sall. Militant bu ne ak nam lay téye, mooy doom ju ne ak nam lay nàmpale. Xaj boo ko xoolee day am six ween, am six ween fi muy fukki xaj ak ñaar. Xaj bu àndeek moroomi xajam yu góor yi bañ tëb ko, buy am doom ca àll ba lay amee doom, waaye la ko Yàlla dël moo gën a garaaw. Ca àll ba la ñuy fekk doom yéen ko ëddi. Mooy Macky Sall. Waa kër gee ko bañ ba gën a bañ, waa àll bee ko gën a bëgg. Ña ne ci àll ba ñoo koy soutenir pour mu am loo xam te ni africain yépp ko bëgg. Kon jikko ji mu yoree jikkoy gore la, jikkoy mandute, jikkoy fidélité. Lii moo am ci xaj. Kilifa gu ne am nga ko, wàlli wu ne am nga ko. Am na yonent yoo xam sax am nañ jikko yi xaj bi am, am nañ ci jikko, jël nañ ci jikko yi. Ma doog a ñëw nag ci muus mi nga xam te ni mooy parti patriote bii Ousmane Sonko jiite ko. Kuñ ne wax da ngaa muus rek da ngay ko di ree kontaan, fekk muus moo gën a yées. Muus da ci kër gi la juddoo, waaye amul njëriñ waa kër gi.
Bu soxna jóge ci waañ wa, bu teggee ab pañeem, mi ngi yoot jënum sàcc. Bu ko xasee jël ba lekk ko, dem na yoonam. Muus du garde. Muus bañ na ko ba fii dem wanag ci kër gi, da koy suul muy xeeñ, kenn du ko xam. Kon njariñul muus xamu ko. Muus daal buy wut amagut, jikkoy patriote la yor. Muus yëpp dañ ñëw riisandoo riisandoo, bii ruus bii riisu bii, ñu naan muus yi muus yi. Bis bu ëpp jën génnee muy njariñ, kenn koy këf daw. Mooy jekku jàmm falu fuyu, mooy jikkoy paste patriote yi. Muus nag mooy ki xam te ni mooy dem ca àll ba, jëlee foofu ayam andi ko ci kër gi. Mooy dem ca ñag ba, fekk jaan di xeex ak janax, mu bëgg a lekk janax, xeex ak jaan ba gaañ jaan, du ko fa bàyyi de, da koy yenu musiba ma indi ko ci kër gi, bàyyi ko ci kaw lal bi, borom kër gi ñëw màtt ko. Bu borom ko feebaree mu génn bàyyi ko fa. Mooy gone yi patriote yi feebar, kenn faju leen, bu ñu dee kenn du leen ñaanal. Kon muus daa demoon ci àll ba ngir bànneexu boppam, muus daa demoon ci àll ba ngir lu mu lekk wala lu mu def ci biiram, ba tax mu xeex fa ak jaan. Xeex ba yemale ko ca fam fa xeex de, da ko indi ci biir kër gi, mooy lacrymogène yeeg bali fetal yeeg torture bi doon am. Kon man dama gëm ne jikkoy patriote mooy jikkoy muus mi. Jigéen ju ne war ngaa daw jikko ji muus am. Muus de benn jëkkër lay am ci kër gi, waaye bala mu sëy ak moom day dina yem ak ñëpp, tiital xale yi, ànd yëg ci ko garab gi daanu, yëg ci seng bi daanu, ba mu am la mu bëgg. La mu ko jural mooy lan? Buy am doom da dem ci borom kër gi, yéreem gën a fonk fa mu ko denc, mu jur fa taqal yére ya. Waaye la ko Yàlla fay tamit mooy ay gone jël muus bi sol ci saaku, takk ba mu dëgër, sànni ci àll ba, mooy doom yi, te ci kër gi la juddoo. Kon muus boo ko déggee mu yëngu ci néeg bi rek, gardewul dara, soow moom naan, janax yu ne ci biir mu lekk bu paree dem yoonam. Kon jikkoy patriote yi, man jàpp ne mooy jikkoy muus yi. Bu ñuy wut dañuy fédéré wu, wane ne ñoo bokk, ñoo ànd, bu ñu amee wane ginnaaw. Jàpp ne nag intellectuel lañ. Kon nit ñi war ñoo yeewu. Jikkoy kalbu bii mooy jikko yi gën, moom la Macky Sall mi yor, ween wu nekk ak muy nàmpal. Loolu moo waral mu jël seex bu Macky mu ndaw mii nga xam ne ni barki démb la juddu, di ko recevoir Maroc, di waxtaan ak moom. Abdou Nguer mi tey barki démb muy défendre Macky Sall, tey mu dem ba mel ni moo sos parti bi. Loolu yëpp loyauté la ak ku yëg. Macky Sall nitu démbam mosu ko yemal kenn, te loolu muy def nag mooy démocratie. Wax naa sama vidéo bu leen ne Ousmane Sonko nee na Donald Trump ba dina ko baax, mais ne ko am na jikko yu mu baax le, war nga ko cee roy de. Donald Trump day wax Amérique first one, Amérique mooy ca kanam. Jàpp ne lu mu xeex lu nekk Amérique tax mu xeex ko, moo waral tey Américains yi di ko may mandat, di ko mayaat mandat. Kon Bassirou Diomaye Diakhar Faye mi nga xam ne yéen a ko tànn, ànd ak moom, mu formé parti bi, def lépp ci parti bi, te kenn weddiwu ko. Birame Souleye Diop weddiwu ko, Abass Fall weddiwu ko, moom Ousmane Sonko mi weddiwu ko. Daa mas a am position ci Ousmane, mos a nangu kenn ko yilif di ko def lu neex, ci dëgg lay ànd ak doomu aadama. Jikko ji Diomaye yor du ju bees ci moom. Ñi koy wax da ngaa jaamee di ko xas, dañoo arrêté ci ginnaaw, mais bu ñu déglu ay vidéo ak ay waxam ak position, Ousmane la gën a xam ne Diomaye mos a topp ci ginnaawam di dang-dangi. Ousmane mos, Diomaye mos a nekkum xar, nit ku mas nit la mën a nekk, nit gi mas nekk nii la mas nit day nekk. Ce qui débat, c'est pas de nous. Bala ngeen a xam dëgg, ngeen dem ba ca kanam. Yéen patriotes yi di wax parti bi nag, damay waxaat haut et fort, du parti bi Ousmane Sonko moom. Parti bi ay nit dajaloo def benn texte boo xam ne nii Constitution Sénégal moo ko réunir. Ka dugg démb, ka dugg barki démb, ka yor carte, ñëpp parti ci parti nga bokk. Buñ ko séddoo, ku ne dana jox sa morceau, ndax kenn ku ne ñi xeex nañ ci, jël seen alal def ko ci. Kon du parti bu ñuy bàyyee kenn. Ñun parti Pastef duñ ko bàyyi. Dañuy ne ci parti bi di xeex ci parti bi. Lu ñu gisul ci parti bi, insiste, lu ñu gis ci parti bi ñu wax ko. Doxalin gu wax ñu am gis wax ci wax bi. Ginnaaw Baara Ndiaye mi xam ne mos am carte Pastef, barki démb moo Ndiaye moo ñëw li ci Pastef, foo ko fekk mu takk bracelet, taxaw di jox ko président, di ko wax lu ko neex. Dégg naa dem maan dañ maa fal ñu ma fay xaas ngir nangam ba faluñu la ngir ngay attaquer président. Dangaa naa sa erreur. Ab député rôle am mooy contrôler action gouvernement. Chef de gouvernement mooy kan? Mooy Ousmane Sonko. Kon yow booy attaqué Ousmane nga war attaqué, sa yoon newul ci Diomaye. Diomaye président bi dafa am premier ministre, gouvernement bi am ay ministre am. Kon boo taxawee ci hémicycle bi, la nga war a wax mooy njàng mi yàqu na, ndox mi def na nangam, dund gi seer na. Loolu lañ la fale fa, waaye fale ñu la pour nga taxaw di wax bàyyi Ousmane, bàyyi Diomaye Faye, yaaye Diomaye Faye, Diomaye Faye bébé. Loolu taxul ñu fal la. Ak contrôle action gouvernement la parlement di def pour nga xam dëgg sa bopp.
Mooy député faluñu ko ngir mu taxaw di xas président bi, déedéet, dañ ko fal ngir muy contrôler action du gouvernement. Chef de gouvernement nag mooy Ousmane Sonko. Kon lu sooxe ci réew mi, moom nga war a attaqué, wax ko ñëpp di ko dégg ci parlement ba. Kon defoo sa warugar. Merci beaucoup, jërë ngeen jëf.